Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن والدي وسندي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولنا بهذا المحضر وتعطي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi ñëw tey ngir jàng xadiisab juróom ñetteel ci Arba'iin Nawawi, Imaam Nawawi radiyallahu anhu. Mu ne: عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله. متفق عليه. Xadiis bi Abdullah ibn Umar moo ko solo, toxal jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kenn ci abaadil al arbaa, bokkoon ci sigaar saxaaba, saxaaba yi nga xam ne ay ndaw lañ woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na itam ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu riwaaya xadis toxal jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nañ ne riwaaya na 2000 xadis ak 630. Am beneen riwaaya bu wax ne 2730. Mi ngi juddu ci atam ñetteel gannaaw bi ñu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teel a dugg ci lislaam la, ndax tuub na te fekk sax boobu géntagul. Imaamu Suyuti indi na ci téeréem boobu ñuy wax Alfiyatul Xadis ne juróom benn yi nga xam ne ñoo ëpp luñ solo xadis jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Umar mi ci la bokk, mooy ñaareel ba sax gannaaw Abu Hurayra. Wax na ne: wal mukthiruuna fi riwaayati al athar Abu Hurayrata yalihi Ibnu Umar wa Anasun wal baxru fal Xudri wa Jaabirun wa zawjatu nabi. Mu ne juróom benn yooyu ñoo ëpp luñ riwaaya. Abu Hurayra radiallahu anhu ñëpp xam nañ. Mu ne gannaawam Abdullah ibnu Umar ak Anas ak Abu Saïd al Xudri radiallahu anhu ak Jaabir ibn Abdullah al Ansari ak Aïchatu bint Siddiq radiallahu anha. Mu ne ñii ñoo ëpp luñ riwaaya ay xadis toxal jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Umar nag fekkee na xare yu bari ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu moyee gazwat Badr ak Uhud, ndax dafa fekkoon mu nekk ndaw. Ndax Badr ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi delloo ko, te boobu 13 at rek la am. Uhud ñëw, mu ñëwaat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloowaat, mais am 14 at. Ba ci gazwat Xandaq, fekk mu am 15 at, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door koo jox ndigal mu ànd ak ñoom ci xare boobu. Gannaaw loolu ànd na ak xulafaa yi ñëw gannaaw Yonent bi yépp ci xare yi am, ba ci fitna bi amoon diggante Seydina Ali ak Seydina Muawiya, moom mu daldi beru toog. Ci fitna boobu ci la beroo toog, damatut ci benn xare. Fitna ba sax ba mu amee, wax nañ ne Abu Musa al-Ash'ari waxoon na ko ne ko: boo bëggee ñi jaayanteeg yow nga nekk xalifa. Abdullah ibn Omar daal di def tanazul ne moom soxlawul loolu, moom daal sàmm dereti jullit ñi moo ko gënal benn jullit di dee ci sababam.
Ba fitna gi demee ba tàkk sax, am na mbooloo ñu ñëw ci moom ne ko: anta sayyidu nnaas wabnu sayyidihim wan naasu bika raaduna uxruj nubaayi'uka. Ne ko yow yaay sang nit ñi, yaay doomi seeni sang, nit ñëpp gërëm nañ la, génnal ñi jaayanteeg yow. Bañ ko waxee loolu, dafa bañ na leen: laa wallahi laa yuraaqu fiya mahjamatan min demin, man nanguwuma kenn du tuur ci man lu em ni poti nàmpatal ci deret, duñ ko tuur ci man ci sama sabab. Te Zahabi wax na ne ci téereem boobu Sirat A'lam Nubala ne jamono jooju Ibnu Omar nit ñi fonkoon nañ ko fonk koo xam ne su nangu woon ñi bàyyante moom ñaari nit duñ ci wuutee, ndax makaana bi nga xam ne amoon na ko, ànd ak ne Ali, Seydina Ali mi ngi fa woon, Saad ibn Abi Waqaas mi ngi fa woon, saxaaba yu bari ñi ngi fa woon. Xam naa daal ku topp manaqiba mi doo jàng xadis bi. Ñu dugg ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Digaleef na ma ne naa xeex ak nit ñi. Xadis bi nag xadis bu bari wax la ci ñi nga xam ne dañoo contre l'islam, ndax bokk na ci dalil yi ñuy jëfandikoo di wane ne l'islam diina xeex la, diina jaase la. Ndax yonent bi moo wax ne digal nañ ma ne naa xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ñoom ci seen ñaaw dégg ñu ne ko yonent bi dafay forcer nit ñi pour ñu dugg ci diinaam, wala dafa ñëw pour xeex ak ñoom, forcer leen ne nañ dugg ci diinaam. Waaye naasu gi fii firiwut nit ñi, li muy firi mooy mushriku Quraysh. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf ne umirtu, soo xoolee baat bu mu jëfandikoo daf ne digaleef na ma. Kan moo ko digal? Yàlla moo ko digal. Yàlla fan la ko digalee? Loolu ci alquran la ko digalee. Soo delloo ci alquran da nga gis wax ji mu leer nañ. Yàlla daf ne: wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu. Xeex leen ci yoon yàlla ak ñi nga xam ne dañ leen di xeex. Ku leen xeex rek fi mu ne na ngeen xeex ak moom, waaye nag bu leen tooñ. Waaw, kon nga xam ne yàlla digle bu mu digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu xeex, digalut ko ne ko na xeex ak nit ñam. Waaw, daf koo digal rek ne ko ñi nga xam ne ñi ngi xeex ak yow fi mu ne nii may naa la ndigal nga xeex ak ñoom. Ndax baraa loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka 13 at di leen woo, ñi sonal saxaaba yi, di leen mbugal, xeeti mbugal bu nekk def nañ leen ko. Buñ demaan ba bëgg a fayu, yonent bi def naan leen joxuñ ma ndigal ci xeex. Waaw, alquran sax boo jàngee da nga dégg muy wax ne kuffu aydiyakum wa aqimu salaa wa atu zaka, ngeen téye seen loxo yi te day julli di joxe azaka. Bañ demee ba ca biir beneen laaya daal di waxaat ne wala man sabara wa gafara inna zalika la min azmi umur, képp koo xam ne daal muñ nga te jéggale looloo gën. Ñi demati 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 ba ca biir mu ne wa jazaau sayyiati sayyiatun misluha wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah, ne fay ak lu bon mooy lu bon lu mel ni moom, waaye ku baale te jéggale yoolam mi ngi ci yàlla, wala yoolam war na yàlla. Kon nga gis ne commencement bi yëpp dañ leen doon téye ne leen bu leen xeex, ndax bëgg a sàmm deret, bañ tamit ñu tuur benn deret ngir loolu. Waaye nag ba nga xamee ne saxaaba yi dem nañ sax ba hijra dem Xabasha ngir rek mucc ci ñoom, mucc ci seeni fitna. Biñ demee foofu dellu si gis ne dara sottiwut, ñi hijra dem Medina, ñi toppati leen fa ne leen du foofu itam. Ñoo xam ne nii seen diina rek lañ bëggoon a rawal, bëgguñoo jotee kenn, bëgguñoo xeex ak kenn, dëkk ak yow 13 at nga di leen fitnaal, musuñ laa tontu, génn dem Xabasha, génn dem Medina, ba léegi taxul ñu am jàmm.
Ñooñu nag wax dëgg Yàlla buñ fayoo kenn du wax ne dañoo xeex. Waaw, ndax kenn ci ñun bu ko benn nit toppoon di ko tooñ rek, yaakaar naa bëccëg ba guddi jot, balaa guddee jot dana songook moom lu mën a muñ muñ. Waaw, rawatina nag koo xam ne 13 at nga ko topp di ko tooñ, di ko def ay yëf, mu di ko muñ, su demee ba fayu kenn du wax ne dafa mën, dafa bëgg a xeex. Te boo seetee Alquran danay lang ñiy jàngale naxwu ak yeneen xeeti xam-xam yépp ci Alquran lañ tibbee. Soo seetee naxwu booy jàng dinañ la wax ne la am na ël boo xam ne nii jinsiye la, am beneen ël boo xam ne nii ahdiya la. Ël bi nga xam ne jinsiye la mu ngi mel ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa. Naasu googu foofu jins lay wax, maanaam yéen nit ñëpp maa ngi leen créé ci góor ak jigéen. Waaye am na façon ël yoo xam ne nii ahdiya la, maanaam luñ ci jublu rek mooy aw ab wàll wala ab place, loolu rek lañ ciy jublu, du loo xam ne nii dafay labal ni ñëpp. Boo demee ci am na ci Alquran comme alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jamau lakum, qad jamau lakum, maanaam ñi nga xam ne nit ñi wax nañ leen ne leen nit ñaa ngi leen di waajal. Xam nga foofu naasu gi njëkk gi, alladina qaala lahum naasu, naasu gu njëkk googu ñaari nit rek la. Waaw, ñaari nit yu demoon ci xare bi ñu jam leen, ñu dem dégg Abu Sufyaan di waaj ak i pexeem naan nañ leen fekk fañ nekk jekkali leen, ñoom ñu daw ñëw nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñooñu lay Alquran di wax naasu foofu. Beneen naasu gi Abu Sufyaan kese la ak xareem. Kon nga gis ne kon naasu mën nañ koo jëfandikoo te fekk ne du nit ñëpp lañ ci jublu. Léegi nag yow soo ko jëlee ne Yonent bi nit ñëpp la wax, digal nañ ma ne naa xeex ak nit ñëpp bañ wax laa ilaaha illallaah, su booba yow yaa ko firi firi boo xam ne nii baaxut. Waaye Alquran danay wax loo xam ne nii lenn rek la ci jublu, du ñëpp. Waaw, moo tax nga xam ne naasu gi fii mushriku Quraysh rek la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu, ndax ñu ñoo doon xeex ak moom. Te boo seetee laaya bi nga xam ne sax moo wàcc may jullit ñi ndigal ne leen nañ xeex, udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Soo demee ba ca biir Yàlla ngi ciy wax ne alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim, alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah walawla difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin la hudimat sawaamiu wa biyaun wa salawaatun wa masajidu yuzkaru fiha smullahi kathiran. Maanaam lii tax Yàlla digle sax ne nañ xeex, boo ko seetee lépp du maslaay julli ñi kese, am na ci loo xam ne nii maslaay ñeneen la. Maanaam Yàlla daf ne jox nañ ndigal ñi nga xam ne ñi ngi leen di xeex te tooñ leen ñi fayu, te Yàlla dana leen dimbale. Ñoom ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne nii génne nañ leen seen kër yi ci lu nekkul dëgg, lu ne dañoo wax ne rek Yàlla mooy suñ borom. Waaye nag Yàlla du continuer bàyyi noonu, ndax Yàlla bu fekkutoon ne dafay jañ ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, mu ne konoon la hudima sawaamiu. Sawmaa ci arab mooy xuntu wala xur, doj yooyu nga xam ne nii jaam ko ci Yàlla yi léeg-léeg danañ dem dugg fa toog fa ab diir di fa jaamu Yàlla sori nit ñi, comme xaara xilaa masala mun ko wax sawmaa. Mu ne bu taxutoon ak jañ bi Yàlla di jañ ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, konoon xur yooyu yëpp danañ leen daane ndax tooñ gi. Wa biyaun, biyaatu mooy kanisa, mooy église fii chrétien yi di jaamoo seen Yàlla yi. Wa salawaat, salawaat mooy place yi nga xam ne yahuud yi fa la ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne wa masajidu mooy jumaa yi nga xam ne jullit ñi fa la ñuy jaamoo Yàlla. Kon Yàlla protéger lii yëpp moo tax mu daganal xeex, ndax luy olof di wax xay fekk yaa ngi koy dégg rek muccoo ci. Te buñ leen bàyyee ñu continuer di def yi ñuy def, danañ dem ba àgg ci toj xur yi, toj église yi, toj jumaa yi, toj place yi jaamukaay Yàlla yépp. Loolu moo tax Yàlla ne may naa leen ndigal fi mu ne ngeen xeex, comme ñii seen tooñ gi jégg na dayo, nekk ngeen ak ñoom ba génn seen kër yi sax bàyyi leen dem feneen te terew taxut ñu ba leen. Kon fi ne nii na ngeen défendre seen bopp ndax mënu leen a dëkk ci daw. Loolu moo tax naas boobu mushriku Quraysh rek lay firi. Boo ko bëggee firi nit ñëpp nag yow dangaa bëgg a indi fitna rek. Te tamit dafa amaat beneen sew-sew bu ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne umirtu an uqaatila Waxut an aqtula, dañ maa digal ne naa xeex ak ñoom. Xeex ku jàkkaarloo ak yow nga koy def. Rey mbiri bandi la. Waxu ne dañ maa digal ne ma naa rey nit ñi bañ wax laa ilaaha illallaah, waxul loolu. Dañ maa digal ne ma naa xeex. Xeex mu ngi mel ni tey nit ñëwoon bëgg a dugg fii rek, doo taxaw armé wu jàkkaarloo moom pour sàmm sa bakkan, loolu mooy xeex. Waxul ne dañ maa digal ma rey kenn, waaw, dafa ne dañ maa digal rek ne ma naa xeex ak ñi nga xam ne nii ñu ngi songu nit ñi. Waaw, comme ñoom nag dañ doon songaate, taxaw xeex ak ñoom, loolu lu war la, loolu benn sew-sew la nga xam ci ne kon yonent bi ñëwul pour rey kenn. Waxul ne umirtu an aqtula, an uqaatila la wax. Ñaareel bi itam moom dafa wax ne umirtu, moom lañ digal, waxul ne saxaaba yi lañ digal, waxut umirtum, waxut umir naa. Maanaam dafa mel ni ndigle gi daf koo emale ci boppam. Waaw, nga xam ne kon sabab ba doon tax muy xeex moom bu dakkee rek mu ba xeex, waaye fekk dakkul nag dafay continuer di xeex, ndax nit duñ la song mukk ngay toog di xoole. Waaw, jihaad loolu rek a tax mu am ci lislaam. Kenn mënut a taxaw nag tuumaal lislaam ne diina terroriste la parce que dafay rayaate, dafay lii, yonent bi dafa ñëw jaase la tasaare diinaam ji. Loolu ku ko wax da ngay wax lu la neex rek wala jàngoo siraa yonent bi. Waaw, ñoom ñi koy wax ñëpp kenn mënu leen a tooñ 24 heures sur 24 te faywul. Waaw, koo xam ne nag 13 at lañ ko toog te faywul, boo ko tuumaalee loolu sa bakkat rek nga topp di wax lu la neex, waaye la ngay wax xam nga ne du dëgg. Mu ne an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne suñ waxee loolu, wa yuqimu salaa, ñi daal di taxawal julli, wa yutu zakata, ñuy joxe azaka. Mu ne fa ida faalu zalika, su fekkee ne def nañ loolu, asamu, ñi daal di sàmm, min nii ci man, dimaahum, seeni deret, wa amwaalahum, ak seen alal, illaa bi xaqi lislaam, lu dul loo xam ne xaq lislaam ko jël. Su boobaa nag la ñuy oote dëgg la am du dëgg, ña ngay def li leen war wala lu leen warul, loolu moom xisaabuhum alallah, loolu moom Yàlla la war. Waaw, Yàlla moom mooy topp seen xisaab, xool ba xam ndax lañ woote wéral nañ ko wala wéraluñ ko, ña ngi koy def wala defuñ ko. Ci gàttal daal xadis bi boo seetee da nga gis ne am na ñu bari ñoo xam ne ni xadis bi indil na leen fitna, ndax dégguñ dëgg dëgg firi gi nga xam ne nii moom lay xadis bi di firi. Te laaya yi nga gis ci alquran yépp muy wax ci affaire yi xeex, lu ci ne dafa am sabab te dafa am lu tax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Comme tey mas naa dégg benn waay buy wax rek ne l'islam diina xeex la, parce que boo demee ci alquran da nga fekk muy wax ne faqtulul mushrikina haysu wajadtumuhum, rey leen xéeféer yi fu ngi leen fekk. Waaw, kon ñun amuñ sécurité, waaye loolu dafa war a xam li tax Yàlla wax loolu. Yàlla waxut mushrik bu nekk, ñi muy wax ak mooy mushrik yi Quraysh rek lay wax, mushriku Quraysh rek lay wax, waxut ak keneen, parce que ñoom ñoo doon xeex ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne ni xeexoo ak yonantu bi, Yàlla waxut ak yow. Te mushriku Quraysh li tax Yàlla mere leen yépp ba wax loolu ci seen xàq sax mooy lañ def, maanaam yoon jullit ñi dañoo nekkoon Makka, nekk fa aqaliya diiniya, seen diine dafa néewoon ci biir Makka ndax ay xéewéer rek a fa nekkoon. Léegi ñu di leen lor, di leen not ngir néew gi nga xam ne nii néew na foofu. Notaange googu noonu ak mbugal googu moo tax sax Yàlla wax na leen léegi bu xeex tàmbalee fu ngeen leen fekk rek rey leen leen. Waaye waxoon nag ne leen nañ rey kenn koo xam ne nii xeexut ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bu joxewaat ordre saxaaba yi ne leen nañ dem def xare, daan na leen wax ne leen bu leen rey màgget, bu leen rey xale, bu leen dagg garab, bu leen rey jigéen. Kon foofu rek mën nga cee déggee ne kon ku xeexut ak jullit ñi, jullit ñi soxla wuñ la. Màgget du xeex, jigéen du xeex, xale du xeex. Su fekkoon ne jullit ñi bu ñu demee xare dañ jàpp jigéen ñi rey, jàpp màgget ñi rey, jàpp xale yi rey, ñu ne waaw kay lii kay diina terroriste la, ndax ñoom bu ñuy rey ñëpp la ñuy rey, duñ bàyyi kenn. Waaye ñoom reyuñ kenn, ku mën a téye jaasi jàkkaarloo ñoom rek la ñuy xeex ak. Koo xam ne nii téewoo jaasi jàkkaarloo ñoom, ñoom duñ xeex ak yow, duñ la rey. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Medina, bi mu fa amee benn at, Moo njëkk a taxawal dustuur boo xam ne nii ay nit dañuy mën a dëkk ci benn dëkk, seen diine yi wuute, te ku nekk du tere nga am sa xàq. Loolu yonent bi moo ko njëkk a taxawal ci àddina. Balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, loolu amutoon. Moom la ñuy wax wasiqatul Madina boobu yonent bi taxawaloon. Nga xam ne ñi nekkoon Medina yëpp, ku ci nekk, Medina dafa amoon ay diine yu bëri. Lislaam mi ngi fa woon, amoon na yahudiya ña nga fa woon, amoon na nasaraaniya ña nga fa woon, amoon na sax ay jaamukati xërëm wasan yoon. Diine yooyu yëpp ñu nga woon Medina. Yonent bi gis ne ñun ñii ñëpp comme ñoom ñoo bokk dëkk bi te bokkuñ ay pas-pas, bokkuñ luñ gëm, nañ taxawal benn discours boo xam ne nii ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Waaw, maanaam li ñuy wax léegi sàmm xàq ak yelleef doomu aadama. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a taxawal ci àddina. Bi mu demee Medina ba am benn at la taxawal loolu. Gannaaw gi la ko dëkk yi yëpp topp, te ñu ngi ñuy tooñ ba léegi di wax ne lislaam joxul nit ñi seen xàq nangam, te yonent bi ba muy taxawal lii boobu ñoom xalaatuñ ko sax. Waaw, gannaaw loolu lépp luñ def mën nga boo seetee sax da ngay gis ne ci moom lañ ko jàngee, waaye duñ wax lu baax liñ xam ci moom. Waaw, heure bu nekk contraire rek la ñuy wax. Te ay yi nekk ci alquran di oote jàmm dafa bëri lool. Yàlla wax na yonent bi ci alquran ne ko wa in janaxu li silmi fajnax laha. Xéewéer yi buñ ootee jàmm, buñ ootee jëm ci jàmm, yooyu itam na nga leen fekk ci jàmm boobu noonu. Yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan. Yéen ñi gëm Yàlla, dugg leen ci jàmm yéen ñëpp. Loolu jàmm lay oote. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Loolu jàmm lay oote. Yàlla aayewu la ñi nga xam ne nii xeexuñu ak yow ci mbiri diine, dégg nga, génnewuñ la sa kër, Yàlla aayewu la pour nga baaxee leen. Ñooñu nga xam ne daal xeexuñu ak yow, defuñ la dara, Yàlla aayewu la pour nga baaxee leen. Kon yii yëpp boo ko jàngatee da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam, am na ñoo xam ne sax ay tubaab yoo jàng nañ waaye dañoo saay-saay, dañuy jël affaire bi tourné ko. Waaw, te léeg-léeg am jullit ñu bari ñoo xam ne sax affaire bi daf leen di jaaxal parce que duñ xam ban dalil lañ war a tontu ci loolu. Waaye boo xamee dund yonent bi, xam jàngaleem, da nga xam ne loolu ñi koy wax noonu moom bariwul minu. Ndax Ali nettali na ne bi Xasan juddoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ne ko ana suma doom, mu woon ko Xasan. Waaw, yonent bi ne ko noo ko tuddee? Ali ne ko Xarb laa ko tuddee. Waaw, yonent bi ne ko déedéet, Xasan la tudd. Xam nga Ali comme jàmbaar la, dafa bëgg xeex ak yii nii, mu tuddee ko xeex, guerre. Yonent bi ne ko déedéet, Xasan lay tudd, soppi tur bi. Waaw, mu jur Xuseyn, yonent bi ñëwati ne ko ana suma doom, noo ko tuddee? Mu ne ko Xarb laa ko tuddee. Yonent bi ne ko déedéet, Xuseyn la tudd. Waaw, mu jurati keneen ñetteel, yonent bi ñëwati ne ko noo ko tuddee? Mu ne ko Xarb. Yonent bi ne ko Muhassin la tudd. Muhassin moom dafa dee ci ndaw. Waaw, mu ne ko ñii de suma doom yi, suma ñetti doom yi de, yow dafa mel ni yaa ngi leen tuddee turi doomi Haaruna, Shabaru ak Shabiru ak Mushabbir. Waaw, xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax mu def ko yëpp bañ xeex rek a tax, maanaam buggut sax loo xam ne ci moom la bokk ñu di ko tuddee guerre. Kon képp koo xam ne da ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour fitnaan nit ñi ndax hadis yeeg yi nii nag moo wax ne umirtu an uqaatila naas, da ngay wax rek waaye xamoo li ngay wax. Waaw, boo moo tax nag ngay dégg Baay di wax ne moom mi nga xam ne mooy doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg, di wax ci boppam ne daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala. Maanaam moom Baay mu ngi néew doole, mu ngi màgget, dégg nga, waaye ànd ak loolu yëpp mu ngi sawar ngir tasaare diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bëggut xeex, doxut ci xeex. Moom ñu def nag man mi nga xam ne maay xalifa, man itam ci loolu laa nekk. Moo tax ñun war nañu bu baax ñi comprendre jàngale yonent bi dëgg-dëgg, ba nga xam ne ni yéeféer yi nga xam ne ñu ngi wër àddina bi di bëgg a soppi, di tuumaal lislaam, nit ñi xam tontu ñu leen di tontu loo xam ne nii dafay tegu ci xam-xam te du nekk tontu xel, tontu boo xam ne nii da nga koy teg ci xam-xam ba nit ki xam ne li mu wax moom moo ci juum, lii la, mu dellu gannaaw ci loolu. Yal nañu Yàlla may dégg topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.